اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما جلس قوم مجلسا ثم تفرقوا على غير صلاة عليه صلى الله تعالى عليه وسلم إلا تفرقوا على أنتن من ريح الجيفة. وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما تقيمني بهما فيما اخترت لي من عبادتك بالخدمة لحضرته الشريفة.
Allahumma, yow buur bi, salli, Yàlla na nga julli, wasallim, te Yàlla na nga doole wóolu, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin alladi, Muhammad ma nga xam ne, maa jalasa, toogul, xawmun, aw nit, majlisan, ab jataay, suma tafarraqu, topp ñu taqali ko, tasaaroo, ala xayri salaatin alayhi, ci lu dul ñu julli ci moom, sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mu kawe ma te sëlmal ci moom wala te doole wóolu ci moom. Illa tafarraqoo, ndere ñu tàqalikoo, ala atni, ci la gën a xeeñ xasaw, min riixil jiifati, ci xetu medd. Wa ala ali, ak ñoom, wa sahbi, ak sahabaam, salaatan, julli, wa salaaman, ak dolli wóoli, tuqimu ni, dana ma saxal, bihimaa, ci ñoom ñaar, bi maxtarta lii, ci nag ma tànnal, min ibadatika, ci jaamu la, waaye biir xidmati, ci liggéeyal, li xadratihi sharif, ci xadraam bu tedd ba, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi daa jël xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, bu ñuy tàqali ko seen xet ga muy gën a xeeñ xetuk medd. Kon loolu la jël julli ci yonent bi ak ñu ñam ak sahabaam, ñaan nag Yàlla saxal ko nag ca lam ko tànnal ci jaamu ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.